Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki dëkkandoo yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen balaax te di leen balaax tey ñaan Yàlla bur Yàlla boole nu baal, jéggal nu, jàmmal nu, suturaal nu, baaxee nu, barkeelal nu, defal nu fan wu gudd wànd ak wér-gu-yaram, defal nu jaamu Yàlla bu ñu nangu. Nuy sant Yàlla bu baax a baax rek ci sunu dellusiwaat fii ci place bi nga xam mooy Diayane TV, nga xam ne nekk na placement boo xamante ne buy dox la ci àdduna, ba tax na àdduna sépp di ko rafetlu. Nu gën a fonkaat pour connexion ci télé bi, ndax Yàlla yokkal na sunu diine, yokkal na sunu xam-xam, yokkal na sunu ngor. Ndax jullit moom bu ca ngor jógee, diine jóg ca, dara desu ca. Kon ñu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, gën a fonkaat dëkkandoo yi, gën a toppatoowaat mbir mi. Ndax kat am na fu ñu jóge woon fii ci wàllu laab, waxal nañu laab ci wàllu jigéen, ci bi mu amee baax ak fi mu nekk ci wasin ak bi nga xamante ne ci la nekk, lu ñaar yooyu naka lay demee ci mbir yi nga xamante ne moo tolloog actualité bi nga xam ne ci la ñu toll fi ñu toll nii, muy weeru koor bi nga xam mu ngi jige si. Nga xam ne jigéen toujours weer wu dee wu ne Yàlla jox na ko ci mba cër boo xamante ni day noppalu julli, bu dee ci koor mu noppalu kooree. Cër boobee nag bu ko Yàlla defalee jigéen, jigéen war naa xam atte ya nga xam ne moom la ci Yàlla sarte. Te mooy bu nga xam ne dafa gis mbërëg, maanaam dafa gis baax, ak ki nga xam ne dafa am doom ci fan yi weeri koor, nga xam ni may nañ ko mu noppalu, bañ a woor, bañ a julli, waaye ba bu koor ga jàllee day fay koor ga. Waxoon nañu sart ya nga xamante ne moo ca nekkoon ak la nga xamante ne moo ca aju yépp. Kon mel ni kon nañu gën a kontaanaat, gën a fonkuwaat, xam ne weeru yërmande gi ñëw, weeru njéggal, weeru tiraanga. Weer woowu nag képp koo xam amee woon nga ci bor, lanu lay ñaan ngir Yàlla nga jaay góorgóorlu gën ko fay ko balaa weer wi dee. Ndax weer wi yaakaar naa léegi mu am 16 fan ak juróom ak juróom fukki fan ak juróom, ndax ñee ngi naan àjjuma la nisfu safaan, ñi naan samedi la nisfu safaan, ak lu ci mën a xew rek, ixtilaaful ummati rahmatan la, wuute xeetu daal yërmande la. Waaye lépp lu ci mën a doon rek ñu def ko ci ijtihaad, te mooy farlu ci wàllu séentu yi. Mu mel ni képp ko xam amee noonu nga ci bor, muy jigéen, muy góor, muy ku feebar da dikk ci góor ak yépp, kon war nañoo gën a góorgóorlu jéem a fay bor yooyu balaa weeru koor wi taxaw. Nga xam ne kon kenn ku nekk bu fekkente ne jigéen la, moo xam ki amee mbërëg la wala ki amee deret wasin la, balaa tëdd na seet boppam ba xam, na seet ba xam boppam ba xam deret jooju mu àndal dog na wala déet. Bu dogee mu fanaanoo koor, fas yéene ko bu soobee. Bu fekkee dogul itam, bu fajar bala ñuy julli fajar, bala ñuy nodd, bu njël bu yeewoo na jóg seetaat boppam. Su fekkee dog na mu yéene koor continuer, su fekkee dogul ba tey mu bàyyiwaat bu ca kaw ca kanam. Kon loolu mooy sart yi nga xamante ne sopp nañu jigéen ñi farlu ci te góorgóorlu ci fay weeri koor yi. Ñi doon góor te amewoon ci bori koor itam ñu jéem góorgóorlu pour fay ko, ndax bor du am rakk. Te weer waa ngi ñëw te kenn ku nekk xamoo nan lay dikke ci yow ak naka lay demee jaale ci yow. Kon mu mel ni biñ jeexalee buntu yooyu, dañoo duggoon ci buntu waxtu yi nga xamante ni mooy waxtu yi julli, waxtu yi nga xam ne tànn nañ ko, nga xam ne lii Muxtaar la, lii daroori la. Muxtaar boo ci jullee mooy waxtu wi ñu taamu. Daroori ku loru moo ca julli, wala ku am ngànt, wala ku doon nelaw, wala ku fàtte, kooku mooy julli ci daroori. Waaye ku amul ngànt, amuloo benn lu la tere gàllankoor, warul laa toog ba waxtu jàll ngay julli ci daroori. Kon ñu xool waxtu yi nga xamante ni mooy waxtu wu nekk lay muxtaaram la nga xam loolu lañ ca tànn. Mu mel daf ni faslun fil awqaat, ñu ngi bunt la boo xam ne daf lay biral, di la leeralal, di la tàqaleel waxtu wu nekk ak moroomam, fa mu dale ba fa Muxtaar ma yem, fa daroori yi dale ba fa mu yem. Mu ne al waxtu al muxtaaru, waxtu wa nga xam ne moom la ñu tànn, waxtu wi nga xam moom la ñu tànn li sori ñeer tisbaar, min sawaali siwaali samsi, mu ngi tukkee ci jàngal yi ku jant bi, ila axiril xaamati, ba ci taxawaayu boroom jëmm yi nga xam moo taxaw. Mu mel ni bu ñu la ko doon leer, dañ la naan foo xoolee sa jëmm mu tolloog sa takk ndeer net, sa takk ndeer wàcc ba ci say tànk net, bu déplacé tuuti rek mbaa foofu la tisbaar commencé, ba fa tolloog sa taxawaay, boo sa keroog ngoon bu demee lu tolloog sa taxawaay, foofa la Muxtaar ma yem.
Foofu la waxtu wayam. Waxtu tisbaar mu ngi tepp tàqale ci sawaali jam samsi ila axiril xaamati, ci jàngal ni ko sa takk ndeer bu ne ratt ci sa digg bopp, nga xamante daw na toll ni genn wàll sa sebre wala boog sa tànk bu dina tolloo moom, foofu la waxtu te tàmbalee. Fan la yam? Sa jëmm bu ñu nattee sa takk ndeer mu tolloo ak sa tànk, mu tolloo ak sa jëmm, sa takk ndeer ak sa jëmm bu ñu tolloo rek, foofu la Muxtaar ma yem. Moo tax mun la al waxtu, waxtu wa ñu tànn, al waxtu, waxtu al Muxtaar wa di wu ñu tànn li sóori ñeel tisbaar min sawaali sams, mu ngi tukkee ci jàngal ñi ko jant bi, wëlbati ko jant bi, ila axiril xaamati, ba ci mujjug taxawaay, kooku mooy tisbaar. Wal muxtaaru, waxtu wa ñu tànn nag lil xasri ñeel tàkkusaan, min xaamati tukkee ni sa taxawaay fay sa taxawaay takk der ak fa mu toll ilal isfaari ba ca gel ga. Bi nga xamante ne taxaw nga taxaw sa takk ndeer ak sa jëmm buñ ko nattee ñoo tolloo, foofa la waxtu tàkkusaan commencé ba kere jant bay gel, maanaam gel mooy mu commencé di am ay xong-xong. Moo tax mun la al muxtaaru, Muxtaar waxtu wa lil xasri ñeel tàkkusaan, waxtu wa nga xam moom lañ tànn ci tàkkusaan, min xaamati tukkee ni sa taxawaay, tukkee ni sa taxawaay ila isfiraari ba jëm ca geluk jant ba. Wa daroor yi huma, ñoom ñaar seen daroor yi nag muy tisbaar ak tàkkusaan, seen daroor yi maanaam ki nga waxtu yi nga xamante ni ku loru rek moo ci war a julli, mbaa la ko am ngànt wala ku nekkoon ci yeneen yoo xamante ni yoon may na ko, ñoom ñaar ci waxtu woo la ñu war a julli. Moo tax mu la wa daroor yi huma, seen daroor yi ñoom ñaar ilal xurubi, ilal xurubi jëm na ba sow jant ba kere jant bi so, kooku ku loru moo fay julli tisbaar, ku loru moo fay julli tàkkusaan. Kon loolu mooy waxtu tisbaar tàkkusaan. Wal muxtaaru lil maxrib, nee na waxtu yi nga xam moom lañ tànn nag ci timis, xadru ma tusalla, mooy dayob li nga xamante ne danga fa mën a julli ba pare bi fii ci moom ba de suróoti ha gannaaw bu amee sart. Biñ ne jant bi so na nga daal di jóg waaxu jël satala gi dem ci wana ñëw jàpp ba sell, foo jàppee rek waxtu wi jot na, waaye foo sëlmale itam waxtu wa jeex na. Foo jàppee ba sell waxtu wa taxaw na, foo jullee ba sëlmal waxtu wa jeex na. Moom moo ci gën a gaaw waxtu, waaye moo ci gën a teew itam waxtu. Moo tax mun la wal muxtaaru, waxtu wa ñu tànn lil maxribi ñeel timis, xadru ma tusalla, mooy di diirub li nga xam ne dayoo bu toll ni waxtu wi léegi li nga fi war a mën a taxaw pour julli fii ci timis. Baax de surotiha, gannaaw boo amee nag sarte bi nga jàppee ba sell, daal di wàññeeku waaxu ñëw kabbar, kabbaru armal, julli sa ñetti rakka, sëlmal, foofa waxtu foofu la yem, moom matul luñ cey dolle ko dara. Wal muxtaaru, waxtu wañ tànn nag lil xisaa i ñeel gee, min maqibil safaxi, tukkee na ca fàddu safaxa. Safax nag ila sulusi layl, ba ca xaaju ñetteelu xaaju guddi gi. Xaaju guddi bu guddi bu ñu ko xaajee ñetti xaaj, bu benn bi jeexee foofa la muxtaarum gee yem. Mu mel ni fi nga xamante ne nii, fi nga xamante ne foofu la jullee, nga jullee timis si gee ba pare, timis ba pare, ba toog ab diir, ba xonq-xonq yi woon ci sow bi sa maasaloo, foofa la wax muxtaarum gee commencé. Ba boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, benn bi bu jeexee foofu la muxtaaram yem moom itam. Kon moo tax mun la wal muxtaaru, Muxtaar nag, wal muxtaaru la ñu tànn lil xisaa i ñeel gee min maqi bi safaxa, tukkee na ca fàdduk safaxa, ila sulusi layl, ba ca ñaar xaaj bu njëkk ba ci guddi, bu ñu ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bu njëkk bu jeexee foofu la waxtoom yem. Mun la wa daroor yi huma, seen daroor yi ñoom ñaar muy timis ak gee, muy seen daroor yi ñoom ñaar daal, ila tuloohil fajri, dem na ba fenku fajar ga. Bu ñu ne fajar fekk na, foofa la seen daroor yi yem. Kon sulusi layli, kii julli timis fu mu sëlmale muxtaaram jeex na, foofu la daroor yem commencé. Kii julli gee fu mu demee ba nga xamante ni guddi gi bu ñu ko xaajee ñetti xaaj, ñaari jeex, benn bi jeex, benn bi jeex na, moom itam foofu la waxtu yem muxtaar ma, waxtu yi nga xam moom lañ tànn ñu di julli, foofu la wax jeex, waxtu foofu la waxtu yem. Bu ko defee ñoom ñaar nag seen daroor yi, maanaam waxtu yi nga xamante ni ku lor wala ko am ngànt moo ci war a julli, ñoom foofu la ñu commencé nag, ñoom ñaar ñu àndandoo ko ila tuloohil fajri, ba ca penku fajaru. Wal muxtaaru, waxtu wañ tànn nag li subhi ñeel suba, julli suba nag mu ngi commencé ci, alhamdulilah, julli suba muxtaaram mu ngi tàmbale ci minal fajri, ci ne fajar jot na. Biñ ne fajar jot na ba ñu salaatu, asalaatu xayru mina nawmi, boo ko déggee foofa la muxtaarum suba commencé. Ilal isfiraari, ba ca set ba asamaan set wécc, ba asamaan set, diggante boobu fi ñu salaatoo waxtu woo dugg na. Bu ñu salaatoo, am na ñoo xam bu ñuy salaatu rek dañu daal di jóg julli seen ñaari rakkay fajar, daal di wàññi ko teg ca ñaari rakkay suba.
Am ñoo xam ne dinañ doo doxale ci diggante bi 15 minute fi ñu salaatoo ak fi ñuy jullee di 15 minute. Kooku itam buñ ko defee dañuy bëgg ñi nga xam ñoo ngi ci kër yi jóg ñëw julli si. Bu ko defee kon loolu moo tax ñuy jiital 15 minute, waaye seen diggante daanaka waxtu wi moom foo ne salaatu xayru mina nawm fekk fajar si jot na rek waxtu woo dugg na. Moo tax mun la al muxtaar wañ tànn fi sufi ci julli suba ilal isfiraari jëm na ba ca gel gi alxel abada ji kawe. Kon fu fajar si jote rek kon waxtu wa jot na ba kera asamaan di set, fu asamaan sete nag bu keroogee waxtu wa jeex na. Bu ko mu alxel abada ji kawe wa daroori huma seen ñoom ila tuloohi samsi, ñoom ñaar seen daroor yi te mooy fajar si ak suba si, seen daroor yi ñoom ñaar fi asamaan sete foofu la waxtu yem, waaye dañuy ànd nag ba kere jant bi fenk nag. Loolu mooy ku loru moo ci war a jëm wala kuy nelaw wala ku demee noonu. Moo tax mun la wa daroori huma seen daroor yi ñoom ñaar ila tuloohi samsi jëm na ba ca fenk fajar. Wa xaddaaw fay nag moom dañ ko daal di daal taxaw foofu ba beneen yoon ñu dellusiwaat ci wax li nga xamante ne mooy actualité yi nga xam ne noonu toll. Mel nit ki toujours war naa gën a góorgóorlu. Kon daal waxtu yaa ngi nii. Al waxtu lil muxtaar li suhri min sawali samsi ilal axiri xaamati. Tisbaar mu ngi commencé ci bi jant bi jàngañu ko ba sa takk nder tolloo ak sa jëmm. Tàkkusaan mu ngi commencé fi sa takk nder tolloo ak sa jëmm jëm ba ca gel ga. Kon seen daroor yi ñoom ñaar dañuy àndandoo ba nga xamante ni fajar ba jant baa ngay so. Wal muxtaaru lil maxrib xadru ma tusalla fiha ba'da suruki, maanaam waxtu timis nag mooy waxtu yi nga xamante ne am nga sart yi matale nga ko, daal di taxaw julli foo sëlmal rek waxtu woowu jàll na. Alxisa gee nag mu ngi tukkee ci xonq-xonq yi nekk ci jant ci gannaaw timis bi nga julli dina pare sow bi day xonq. Xonqaay boobu nag bu demee ba mu jeex foofu la muxtaarum gee commencé, foofu la commencé nag ba fajar si fex. Ñoom ñaar ñu ba bu ñu wax xaaje guddi gi ñetti xaaj, benn xaaj bu jeexee muxtaar ma jeex na. Seen dëroor yi ñoom ñaar muy di timis ji ak gee gi dañu àndandoo ba fajar. Boo demee ba fajar nag wala seen mu seen mun la waxtu suba nag moom mu ngi commencé ci gannaaw bu ñu fajar jotee, bi ñu ne asalaatu xayru mina nawmi, foofu la waxtu woo tàmbalee. Waxtu bu ñu xasee salaatu rek jógal julli. Bu fekkee ñaar rakkay fajar ngay def fay laay alhamdu. Bu fekkente ne nag ni ñuy nodd dañoo jiital 15 minute, bu ñu noddee mën nga julli sa ñaar rakkay fajar toog tuuti, maanaam 10 minute, 15 minute nga daal pour mu gën a dëggu. Ndax dañu ni waxtu ñett ñii rek la, fas wu ñu taxawal la, kii yàkkamti war ci bopp bi, kii tey lu war ci digg bi, kii yeexe ko wax ci war ci ginnaaw. Ki war ci bopp bi bu fas yu siggee day daanu, am na nu muy demee rek mu yàqule. Waaye ki nga xam ne dafa toog ci digg bi, digg waxtu wi, kooku mooy bi ñu tànn, mooy tax mu ne al muxtaar wa ñu tànn. Kon ki ci des mooy ki nga xamante mooy julli ci dërër bi, mooy ki toog ci genn bi ci cat la buy bas rek muy daanu. Moo tax kon nit ki toujours rek war naa bàyyi xel ci waxtu julli. Fu ñu ne waxtu jot na rek jógal daal def say farata dem delluwaat sa liggéey ak liggéey boo mën a jàpp rek bu gën a farataw julli amul. Ndax lem mën a doon ci àdduna saa yoo xamante ni julli yàqu na, boo duggee ci bàmmeel di nga xam ne bu julli yàqoo dara baaxatul. Kon julli di ko def ci waxtu wa te di ko teew ca mbooloo ma am na solo lool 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 lool. Ndax fi nga génne sa kër, fi nga yéene jàpp ba set wala nga sangu ba farata ba set ba set waaxu jéego boo jéggi ñu ngi lay safaral ay bakkaar, di lay yëkkatil ay martaba, nga waaxu jëm ca jàkka ja. Boo xasee ba àgg ca jàkka ja, jitaay ba nga fay def ak nu mu mën a toll rek kenn du ko bind ci nokkat yi nga war a doon ki nokki ci àdduna. Su fekkee 100 nokkat nga war a nokki ci àdduna daal di faatu, bu diggante boobu fi nga jàppee ba sell waaxu jëm ci jàkka ja ak jitaay ba nga fay def ba kenn ngay dellusiwaat ci sa kër, bu loolu duñ ko boole ci li mu nokkat yaa ngay nokkat. Kon bu ko defee loolu am solo la, rawatina nag julli mbooloo gi nga xam ne moom ngay am, rawatina jàkka ja nga xam moom ngay dundal, rawatina nag teewaay ga ngay teew ca mbooloo ma, gisee fa ak say mbokk, saafoonte ak ñoom. Loolu yépp dafa jar nit ki bàyyi néegam, bàyyi mbalaanam, jóg ca njël waa sangu ba set waaxu dem ca jàkka ja julli ji, dellusiwaat këram. Bu yee jabar gi ñëpp jóg julli, bu ko nee ni sax balaa dem mën na yeete ñu door a dem. Waaye li gën daal moo di daal di teel a julli ci waxtu wa, waxtu wu ñu tànn ci ñuy julli, te xam ni mooy li nga xamante ne moom lañ sopp, moom lañu taamu, moo gën a wér. Di ko def ci mbooloo ma am na solo lool, ndax boo jullee ci mbooloo benn rakka Benn rakka bu ci nekk dinañ la ci defal 27 daraja. Boo jullee ci sa kër benn rakka, dinañ la ci defal benn benn daraja. Benn be koo sàggan ba say benn benn ëpp say 27 nag, soo la sàggante yam. Kon di dem ca mbooloo ma di julli, mbooloo nag mu ngi commencé ci ñaar jëm ci ñett, ñeent ba juróom. Kon mbooloo mu ngi commencé ci ñett, ñaar, ñett, maanaam ñaar ak ilimaan, foofu la mbooloo mi commencé. Bu ko defee nag ba keroog mu yem. Moo tax di julli ci mbooloo am na solo lool. Mu mel ni kon ñu ngi gën a góorgóorlu rek te xam ne ñu ngi ci weer yi nga xam moom lañ ormal, te mooy ashurul orom, nga xamante ne weer la yoo xamante ni ca jaahiliya sax daawuñu ca nangoo xeex, daawuñu ca nangoo xare, daawuñu ca nangoo def dara lu bon, dañ daal toog di ca jaamu Yàlla. Weer yooyu dugg na, te mooy weeru rajab, weeru saxbaan muy wii ñu nekk, ak weeru muharram, ak weeru koor, ak weeru muharram. Ñeenti weer yi weer la yoo xamante jaahiliya sax duñ ci xeex, duñ ci def lu bon, duñ ci wax lu bon. Dañ ci daje di jokk bokk, di saafonte, di dimbalante te Yàlla tax. Kon kenn ku nekk na gën a préparé waat boppam. Doonte ni sax am na ñoo xam ñetti fan yu njëkk yi moo leen di jaaxal, waaye déedéet, bu mu la jaaxal, commencé ci weer yi di tàggat sa bopp. Léeg-léeg boo wooree tey boo léegi nga noppalu, boo wooree tey ba léegi nga noppalu, sa yaram miin coono yooyu balaa weeru koor dugg. Ndax tuyaaba yi nga xam ne ci weeru koor kenn mënu koo xalaatal, kenn mënu koo xalaatal. Barke bi ci nekk, xéewal yi ci nekk, yërmande ji ci nekk, weeru koor rek ngay dugg ba génn ko, ñu opéré sa yaram, rëcc li ci bonoon yépp ba mu set wicc, ci loo xamante ni dootu am benn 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 sobe, te doo gis fenn fu ñu ko xottee. Kon koor mooy li nga xam docteur bi nga xamante ni mooy opéré nit ki, génne salte yi ci biir yépp ba mu set wicc, moo ñu ko def. Xam nga nit ki toujours mag ñi dañ daan xiifal seen bopp, dañ daan jóg dugg ci àll bi di yendu di fanaan, di yendu di fanaan, di yendu di fanaan, ngir tamal seen bopp coono ak tumuranke. Luñ ci jublu que nit ki bu xiifee, ku fër doo xiif, ku xiif doo fër. Comme que ku xiif doo fër nag, boo fërul xam nga kon am wér-gu-yaram dikk na. Ci sa biir wér-gu-yaram googu, lekk gu bari, naan gu bari moom lañ bëgg, waaye baaxul ci doomu aadama. Bokk na ci santé di xiif, di sonn, di liggéey, di tàggat sport sa yaram ba sa yaram dëgër. Nit ki day am xawiya fil iman, xawiya fil jasad, maanaam am kartan ci jaamu Yàlla, am kartan itam ci sa yaram. Kon kenn ku nekk war naa gën a mën a góorgóorlu ci préparer weer wi, te xam ni yërmandeel, njéggal la, gorele safara. Ndax njàlbeen gi yërmande la, digg bi njéggal la, mujj gi gorele safara. Kon kenn ku nekk nga gën a góorgóorlu, fas yéene cee dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdu, ndax kat li ci des bariwul. Bu ñu demee ba naa 13 fan ci des, 12 fan lay wala ay fan rek ci des, kenn ku nekk war naa mën a gën a góorgóorlu. Kon ñu ngi delluwaat di dénkaat suñu bopp, di dénkaat ñëpp ragal Yàlla ak topp Yàlla. Ñu xam ne nit Yàlla bindu ko ci po. Afa hasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Kon nit ki warut a jàg mukk dëkkee fo rek, fo guddi fo bëccëg, fo guddi fo bëccëg, baaxul, baaxul, baaxul. Kon nit ki toujours, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, Yàlla bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu Yàlla. Kon nan góorgóorlu ci jaamu Yàlla gi, te xam ne kat moo nuy jariñ fii ci àdduna. Ndax sport ang ci boo xamante ni koo xaman wóor na doo dem football, doo dem stade ba, doo dem fenn, jógal rek nga jàpp ba sel rek jël say rakkaat di julli. Mag ñi dañ daan naafila 100 rakka ci guddi, mag ñi dañ daan wàcce kamil Alxuraan ci guddi, mag ñi dañ daan lii, dañ daan lii. Ñooñu te lu ñoo dem stade, te lu ñoo dem di fo, te lu ñoo dem football. Kon loolee mooy fowum jullit. Jullit dëgg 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 xaqan day bari rakkay guddi. Boo liggéey ci bëccëg ba sonn, noppalu tuuti, wàññeeku, fanaane naafila, waaye doo tala koy, doo tala koy. Kon po baaxul. Afa hasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turjaxoon. Xanaa da ngeen yaakaar ne Yàlla daf leen a bind ci po? Ah, te na ngeen leen wóor ni ñun ñëpp dana wàññi ko delluwaat ci Yàlla. Ndax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un naa ngi fi. Kenn ku nekk ci Yàlla nga jóge woon te ci Yàlla ngay delloo. Te boo demee dañ la laaj sa dund gi, sa ndaw gi, sa mage gi, sa xam-xam bi, sa liggéey bi, lépp luñ loo mës a def ci àdduna danañ la ko laaj, nan nga ko defoon, bi nga ko defee, bi nga ko amee, nan nga ko defee, bi nga ko yoree, foo ko dugal. Rawatina nag alal yi, waaye nañ jël alal yi génne ko dimbali jullit yi te Yàlla tax. Nanu jël alal yi dimbali jullit yi te Yàlla tax.
Wa taawanu alal birri wa taqwa, waaye wala taawanu alal ismi wal udwan. Bu ñuy dimbalante mukk ci bàkkaar lu demee noonu, nañuy dimbalante ci ragal dëgg ak ragal Yàlla. Weeru dëgg ñëw na, muy weeru koor. Nañu jël alal yi bës lu sotti ko doomu aadama yi ba ñu mën a gën a mën a jaamu Yàlla. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndekki. Ñooñee bu ñu boo leen di nga woor te amuñu dépasse naka la. Waaye ñi am alal nañ génn seen alal yi dimbali ñooñu ñu ànd ak koor, ñu am ci tuyaabe. Te kat benn dërëm boo génne, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na xaritu tàndarma woo dogale kenn sa mbokk mu woor moo gën jaamu Yàlla ak àdduna ak li ci biiram. Kon rawatina nag ki nga xamante ni dafa jël saako ceeb fekk gu borom kër bu ne mun ko ko dëw ak sa ambalo, mu am lu mu jàpp ci weer ba weeru dee, jaamu Yàlla googee yow ma nga xamante ne man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha wala yanqusu min amali ajrihim shay'an. Képp koo xamante ne def nga, sos nga lu baax, sos nga lu baax, mbaa nga wax lu baax nit dégg ko roy ca, mbaa nga jëf lu baax nit gis ko roy ca, loolee képp ku ca def lu baax da nga am ci yoolu kookee yool bu baree bare te du wàññi yow ci sab yool dara. Rawatina nag dërëm bi nga xam ne da nga koy yëkkati lebal ko Yàlla. Ah, na nga la wóor ni yow doomu aadama bi, maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaq. Li nekk fi yow day jeex, waaye li nekk fi Yàlla du jeex mukk. Boo yëkkatee jox am jaamu Yàlla yi, Yàlla la koy dencal wala mu yëkkati ko jox la ko ful ko. Sa alal ji lu mu lay jëriñ? Dimbali leen doomu aadama yi te Yàlla tax. Nanu jàppalante, nanu boole xol yi, nanu bokk ndey, nanu bokk baay de te Yàlla tax. Ñun kat jullit yi ñoo war a gën a mën a góorgóorlu, ñoo war a gën a mën a góorgóorlu. Lu tax? Xoolal benn dërëm bi nga am ni am Yàlla jox la. Yàlla ne la dërëm boobu dinaa la ko dencal, dinaa ko ful fukk. Mu jox la ne la boo ko gëmul dinaa la jox misaal ci benn pepp dugub boo xamante ne yaa ngi ko ga suul ko ci suuf, mu sax toj juróom-ñaari pepp. Pepp yooyu pepp wane juróom-ñaari gub, gub bu nekk am 100 pepp. Nga xam ne benn pepp nga joxe woon am nga 700 pepp. Waaw, benn dërëm bi nga yëkkati ni ndongale am Yàlla jox la te Yàlla rek tax nga def ko. Waaw, mu moytali ko ngistal, mu moytali ko ngistal, nga Yàlla rek tax nga def ko. Nee na dërëm boobu dinaa la ci fay 700. Waaw, xoolal na kon ki yëkkati million jox kenn, xoolal ki yëkkati nangam jox kee, jox kee nangam. Nit ñuy defalee asaka yi, génne asaka, jël 200 jox kee, jël 300 jox kee, jël kee jox kee, loolu du asaka. Asaka mooy lan? Te weer wii war nañ ko cee mën a génne bu baax a baax. Nga yëkkati lu am solo, 1 million, ni ko duut kenn, ni ko loolu di asaka la. Mu liggéey moom itam, mu xam ne lii ñu ko jox dafa war a liggéey pour ëllëg moom itam mu dimbali keneen. Muy liggéey di liggéey ba weeru del ci déwén sa, moom itam mu génne asaka 1 million, nga génne asaka 1 million dimbali kële, moom mu génne asaka 1 million dellu dimbali keneen. Bu yàggee ndax ñëpp duñu nekk ay société bu dëgër. Kon nañu jëpp jil asa alal yi, génne ko asaka, sellal ko. Ndax kat koor mooy asaka yaram, koor mooy asaka yaram. Waaye xaalis, génne xaalisu asaka mooy asaka alal. Alal des koy génne asaka, alal des koy génne asaka. Donte mbay la, ñu naa boo amul 6000, déedéet, buñ ko def. Wa taawanu alal birri wa taqwa, nañ dimbalante te Yàlla tax. Dimbalante googu, bul ne man su ma amul 6000 wala su ma amul 30,000 du ma génne asaka. Waaye dañ la ne boo ko dencee ba weeru des ci déwén sa, bu dee asaka mbay mi bu matee juróom benn barigo, nga ne sa morom ne ci yow ci sa wet, nga bay sa gerte am juróomi barigo, ne ah lii de matul asaka. Kii ne sa war sa amul lu mu toggee reer, yëkkati ca donte ay paan nga koy natt, nga yëkkati ci benn paan jox ko, bégte ma muy am, bu ëllëgee di nga am lépp juróom benn barigo. Waaye boo ko joxul, bu ëllëgee Yàlla wàññi ko. Kon nanu góorgóorlu ci wàllu asaka yi, génne ko te xam ne weeram jot na. Nanu góorgóorlu ci wàllu dimbalante te xam ne weeram jot na. Nanu góorgóorlu ci wàllu saraxe te xam ne weeram jot na. Nanu góorgóorlu ci wàllu àndandoo boole xol yi. Te kat jëmm ji góor ga newoon na taalibe ba, demal ca wanoo nga seet ca gàtt yooyu, benn gàtt nga lottal ko andi jox ma, andil ma la ca gën a baax sax la ko wax. Nee na mu daal di dem, daal di jël xar ma rey ko, daal di génne xol ba andil sëriñ bi. Sëriñ bi noppi dem ay fan, mu waat ko ni ko demal ci gàtt ba, ci gétt ga, nga jël ci gàtt yi benn gàtt rey ko, lottal ko te génne ma la ca gën a bon andi jox ma. Taalibe bi tam nekk borom xikam, borom xam-xam mag, daal dem ca gétt ga, daal di rey gàtt bi, fees ko, jël xol ba andi. Mu ni ko bale andi woon nga xol bii, nga andiwaat xol. Mu ni ko waaw, bu baaxee lépp baax na, waaye bu bonee lépp baax na, bon na. Kon xol nañu leeral, nañu setal xol yi.
Nañu leeral xol yi, nañu boole xol yi, nañu bokk ndey bokk baay, te xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy def al isra wal miraj, bala muy génn këram dañu xotti xol bi, raxas ko ba mu dafa ruus ba mu set wecc, door mu door a yëg jëm ci borom. Nañu xotti suñu xol yi, génn li ci keñaan, génn ci soxor, génn ci bañante, génn ci warante, te àndandoo bokk ndey bokk baay. Kon weeru yërmande ñëw na, weeru njéggal ñëw na, weeru yëriñ goreel safara ñëw na. Alayhi salaatu wasalaam nee na kenn gënta nay ki nga xam dafa dugg weeru koor ba weeru koor jeex mu dese ay bakkaar. Benn ñaareel ba mu ne kenn gënta perte ki nga xamante ne dafa nekk ñaari way juróom ba ñu génn àdduna woon ko gannaaw te amul seen gërëm. Kon nan sàkku ngërëmal way jur yi, nan sàkku ngërëmal Yàlla ci weeru koor wi. Kon ñu ngi góorgóorlu di siyaare ñëpp, di balu àq ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi ak biti dëkk bi ak fu waay mën a nekk, moo xam ñu ne ci YouTube bi, ci Diayane TV ak fu waay mën a nekk, ñu ngi lay gërëm di sant sunu mbokk yi nga xam ne ñooy liggéey ci télé bi, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal gudd fan gu ànd ak wér, yokk wér ak wërsëg, te barkeel leen te barkeel njaboot gi, lépp alal jëpp Yàlla na ko Yàlla sellal. Yal na Yàlla sellal alal ji, Yàlla bu ci lor, Yàlla bu nu lor kenn, bu Yàlla bu ñu kenn lor, lépp lu ci njariñ Yàlla na ko Yàlla ubbil defal na ko. Ñi ciy liggéey yëpp nag mënuma lim sax seen tur, waaye yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla barkeel képp ku ci liggéey, rawatina sunu njaboot gi ne ci àll bi. Léeg-léeg ñu téléphoné na, ah, gis nañ ci YouTube bi lu am solo, am nañ solo. Am nañ koo xam ne sax montre bii ma takk sax moom ma ko yónnee, ni ma dee ci seen waxtu yi, muy ku ñuy wax sunu doom Thierno Sarr ca Thiès, mu ngi bég ci kii bi, ak Moustapha Sarr ak seen rak ak ñoo ñu àndal yëpp, ak sunu bàjjan Nogay Sarr ak ñi nga xam ñoom lañ ko seqal ak soo waa dëkk bi yëpp, rawatina sunu mbokki Canaba yi. Ñu ngi gërëm Diayane TV. Canaba Diayane war nañ leen a delloo njukkal. Ñoom nee ñu seen ndam saa ñu gisee ko dëkk Diayane rek dañuy mel ni seen maama ngay door a jóge Samba Sadio di. Maa ngi koy seetaan ndeysaan barki démb ci Samsu TV. Samsu TV bu Canaba. Ñu ngi bég lool ci waa Diayane. Bu ñu gisee dëkk Diayane rek day mel ni ñoom dañoo beesaat. Ba tax na fa ñu teg waa Diayane, waa Diayane àgguñu foofu, waaye waa Diayane teg na leen foofu foofa. Ndax waa Diayane bu ñu gisee ku dëkk Canaba ñoom itam dañuy xam ne fii la ñu jóge woon dem foofee. Waaye fa ñu dem yàqu jiw ca, bu ñu jóge woon fii dem Canaba yàqu, kon ñun ñu gàccew. Waaye dañoo jógee fii dem yokkuwaat, te waa Diayane wàññeeku wuñ. Kon yooyu yal na Yàlla yokk seen wér, yal na Yàlla yokk seen jër. Xalifa bi ñu ngi koy siyaare muy sëñ Assane, yal na Yàlla barkeel ko, guddal fanam te neexal xéewal yi lool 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 lool, neexal xéewal yi lool lool, yokk ko te yokkunu. Sëriñ Diayane ñu ngi koy sant ak imaam ak mboolem ñi ñu ko bokkal yëpp, rawatina sunu wayjur yi nga xam ne tey bu nekkoon góor tey ji mooy nekk xalifa Diayane, que soxna Faati, yal na Yàlla yokk ak wéram, bareel njaboot gi yëpp ak sunu soxna yi ci kër gi nga xamante ne mooy soxna Kodd ak soxna Ami ak ñi ñu ko bokkal ak jabaati sa gore yi ci biir kër gi yëpp rek. Sunu wayjur moom dañ koy duñ ko wax, dañ koy ñaanal rek, muy Baye Talla, Baye Talla, Baye Ngor, Baye Mage, dañ leen di ñaanal gudd fan ko ànd ak wér, wér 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 mu mat sëkk. Yal na Yàlla def ko mboolem ci dëkk bi, def ko ci tund bi yëpp. Ñu ngi jéggulu di tax wàcce foofu sunu baat ba beneen yoon incha allah. Xam naa weeru koor waa ngi ñëw, njaayeen yi ak caameen yi, ay waay nañu wàññi njaayeen yi ak caameen yi, nañu wàññi lekk yi te yokk jaamu Yàlla gi, nañu wàññi coow li te yokk jaamu Yàlla gi, nañu bàyyi werante yi te yokk jaamu Yàlla gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Diayane TV.
Télé bi wóor.
Diayane TV.
Télé bi fi nekkal askan wi.
Diayane TV.
Télé bi méngoog yéen.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi, laaj ma ban la, Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal cloche bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal cloche bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa cloche bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.
Diayane